Waaw, kon li mu bëgg a wax mooy danañ la tere nga joteeg sa soxna bu dee ne yow ndox mu sedd kese moo fi am, te yow saw yaram ñemewul ndox mu sedd, amoo maanaam amoo kàttanu jëfandikoo ko ndax ko ragal. Ñaareel ba mooy amoo loo ko. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Leen nuyu den ziyaara, baalu xaq leen baal, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal, fekk la ñu ko ay at yu bare bare bëri, ñu dal ko te man ko. Kon tey ñuy ñëw ci sunu bindu 19 ci téere bi nga xam ne mooy Laxdari. Démb kon mu jàngaloon la sangu farata ak ay sunnaam ak i ngëneelam ak ya ca aju ci sunu bindu 18. Kon tey incha allah daf lay jàngal yi nga xam ne boo sënguwul farata nag moom doo ko mën. Dafa am yoo xam ne tey moom boo sënguwul farata yooya, maanaam bu dee da nga amee janaba li fekk sënguwoo yooyee dañ la koy tere, doo ko mën a def. Yooyu tey moom la lay jàngal. Kon niñ ko baaxoo waxee, képp kuy doog a ñëw ci jataay yi rek, bu ko defee incha allah nga abonné te aimé, partagé, njàngale mi gën a yaatu incha allah. Mu ne faslun, lii ab teqale la. Faslun mooy pare na ca wax jam doon wax, léegi mi ngi jëm ci jeneen wax. Moom la ñuy wax faslun, lii ab teqale la. Kon day teqale ñaari wax yu bokkul. Laa yaxillu, mu ne du dagan, lil junubi, ñeel aji amee janaba, duxulul masjidi, dugg jàkka, wala qiraatul quraani, du cay gine jàng alquraan, illa al aayata, ndare ab aaya, wa naxwaha, ak yu nuroog ab aaya, li taawusi, ngir muslu, wa naxwihi, ak yu nuroog muslu. Mu ne kon fasli bi lim fi jàngale mooy li nga xam ne boo amee janaba doo ko man. Mu ne na nag koo xam ne dafa amee janaba dañ koy tere mu dugg jàkka, muy jàkka muy jumaa, dañuy wax jàkka rek jubli ci ñaar yépp, doo ca mën a dugg. Doonte de julli woo sax dañ la koy tere, doo fa mën a dugg. Waaw, dafa am ñu fay waxtaan, man ka dama fay déglu dugg pour déglu waxtaan wa, ñu déedéet. Même bu dee danga faa dugg ngir toog déglu waxtaan wa it, loola dañ la koy tere. Jëmmi dugg jàkka ci boppam dañ moom lañ lay tere. Xanaa daal muy aw yoon wu ñuy jaar woo xam ne pour nga jàll fee faaw nga jaar ci biir jumaa ji, bu boobaa day mën nga faa jaar dugg génn. Waaye nag dugg fa toog wala dugg fa ngir def dara moom, loola kenn du la ko may. Kon ñi nga xam ne loolu dañuy liggéey ci jumaa yi it war nañ ci bàyyi xel. Bu ko defee wala qiraatul quraani, du ceegi ne jàng alquran, kenn du la may it jàng alquran, dañ la koy tere. Ki amee janaba dañ koy tere jàng alquran. Illal aayata, ndara ab aaya, wa naxwaha, ak yu nuroog moom, li taxawu si ngir muslu, wa naxwi, ak yu nuroog moom. Nee na daal lañ lay may mooy danañ la may lu toll ni ab aaya wala ñaari aaya wala ñett, dégg nga, ngir lan? Ngir muslaay wala léemaay wala yu demee noonu. Waaw, man bu dee damay tëdd te amee naa janaba, may nañ ma ma jàng ay aayaat pour muslu, pour léemu, loolu may nañ ko. Waaw, damay dugg fu ma ragal wala may génn wala yu demee noonu te amee naa janaba, teewul ñu may ma ma tari ay quelques aayaat ngir muslaay wala léemaay, wala sax indi dalil ci wax. Waaw, ñu ne nangam, ah nga ne yàllaa ko wax de, ñu ne la fu ko yàlla waxe, mën nga tari aaya ba indi ko, bu dee ñaari aayaat lañ, bu dee ñetti aayaat la. Kon yu demee noonu danañ ca maye jàng alquran, waaye nag lañ la cay may du weesu ñetti aaya, ñaar ñetti, wanax waxaa jooju mu wax noonu, dégg nga.
Kon loolu mat na bàyyi xel. Jëmmi ki nga xam ne nag moom dafay jàng nekk ab donga, kooku moom danañ ko may muy jàng. Waaw, danañ ko may muy jàng ngir maanaam soxna si nga xam ne par exemple dafa amee deret reegal, xam kooku mi ngi ak janaba léegi te Yàlla def mu nekkub donga di jàng. Waaw, kooku duñ ne ko léegi da ngay bàyyi njàng mi, déedéet, loola ak woyofal lay doon ca moom. Ab kaamil daal lañ ko dul may moom mu laal ko, waaw, waaye danañ ko may mu jàng, danañ ko may mu tari. Wala yajuusu, du dagan nag, li man ñeel ki nga xam ne laa yaqdiru du attan alal maa i ci jëfandikoo ndox albaaridi ma aji sedd, an yaatiya mu dikke zawjatahu soxnaam, xataa yuidda ndara bi dafa xaroo, dafa xaroo mooy préparé, waajal. Xataa yuidda ndara bi dafa waajal al alatu jumtukaay ba. Ki nga xam ne moom dafay ragal ndox mu sedd te jamono ji dafa sedd, dañoo nekk par exemple ci jamono joo xam ne jamono ju sedd la, te moom dafa ragal ndox mu sedd, mënu koo jëfandikoo, kooku lépp luy waral mu war a sangu farata dañ ko koy tere. Ndax dañ naan ko yow boo defee liy waral sangu farata, boo paree doo mën a sangu. Gannaaw ba nag boo paree doo mën a sangu, kon nag loolee nga xam ne day waral sangu farata dañ naan la dañ la koy tere. Xataa yuidda al alata, lu dul ne nag jumtukaay bay war a mën a tàngal ndox ma wala yu demee noonu moom préparé na ko. Maanaam bu dee gaz la am na gaz, bu dee leneen lu ñu tàngale ndox am na ko, waaw, wala bu dee ay xal la it am na ay xal. Kon bu boobaa kenn du ko tere mu joteeg soxnaam, ndax bu boobaa it bu paree dana mën a tàngal ndox daal di sangu. Waaw, waaye daal ndox mi dafa sedd te man mënuma koo jëfandikoo te awma lu ma ko tàngale, ñuy la muñal soxna si. Waaw, dara daal luy waral sangu farata moom bu boobaa ñu tere la ko, ndax bo lay problème ba mooy boo paree doo sangu, doo mën a sangu. Illaa an yaxtalima, ndara bu gént, ndara bu dafa gént, kon bu waa falaa sayet di dara ale yi du ko war. Lu dul ne nag moom daa tëdd daal di gént. Xam nga gént moom mënoo ci dara, du yow yaa sabab génn gi, dégg nga, sa man yu mi génn du yow yaa ko waral, loolu mënoo ca dara. Gannaaw boo mënoo ca dara nag bu boobaa kon lislaam du la ca topp, moo tax mu ne falaa shay addi dara alayhi di ca war, dégg nga. Fee moom yow yaa dem joteeg soxna si, loola lañ lay tere, gannaaw ba amoo loo tàngalem ndox te mënoo jëfandikoo ndox mu set. Waaye fii nag moom dangaa gént, gént moom Yàllaa ko dogal, loola kenn mënu ci dara. Kon loolu la doon jàngale ci dog boobu yi. Kon ñu yamani foofu rek, tënk ko ci foofu. Bu ko defee incha allah bu dee lii day wax ci janeen wax joo xam ne moom duñ ko mën a boole faaw, te ci wàllu tiim lay wax. Waaw, te xam nga tiim moom yëfi boppam la. Gannaaw ba pare na ci jàpp, bare ci sangu farata, day wax nag ci tiim. Xam nga tiim ak sangu farata moom laalewuñ moom, moo tax faaw dañ koy bàyyi mu nekk suñ leçon 20eel incha allah, muy 20e darsu bi incha allah. Lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ko koy sante, lépp lu ci dëng ki ko doon jéem leer la ñu koy jéggalu. Képp ku ñuy doog a jot ci jataay yi mu abonné tey partagé te aimé bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.